Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulil amin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di seede na Yàlla rekk mooy buur bi nga xam ne moo yeyoo ñu jaamu ko. Amul kenn kuñ koy bokkaale ci nguuram, te it moom rekk lees war a jaamu ci dëgg. Di seede na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu boroom moo ko yónni ci jaam ñépp, muy ndawam, di aji bégle ci képp ku topp Yàlla te gëm ko, waaye di aji xuppe ci képp ku wedd Yàlla te ñàkk koo topp. Yonent boobu, Yàlla na ko Yàlla dolli salaatu wa salaam, moom mi nga xam ne moo wax ne: jël leen ci man nii ngeen di jaamoo Yàlla, bi maanaa dee leen roy ci man ni ngeen di jaamoo Yàlla. Mbokk yi jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu dénkee sunu bopp ak ragal Yàlla, ñu ngi leen koy dénk te di leen ko bàyyiloo xel, ndax ragal Yàlla mooy li Yàlla dénk bépp jullit, dénk ko ña ñu jiitu woon. Tey jii nag ñuy continuer ba léegi di jël bind ci li ñuy tuddee aj Makka. Mu mel ni xutba bi jàll waxtaane woon nan yoonal gi ko Yàlla yoonal, xikma bi ci nekk ak sart yi nga xam ne moo aju ci aj. Tey nag ñu bëgg a waxtaane waat ak yéen li ñuy tuddee ci moom ay arkaan, muy ay ponk. Te ponk yooyu boo ci indiwul rek sag aj daal di yàqu. Te nit day jaadu lépp lu muy dugg di ko def ci diine, mu xam fa ko ca lislaam yemloo, mu xam lay tax mu wér ca mu mën koo taxawe, ak la koy yàq te mu mën koo wattandiku. Aj Makka nag dafa bokk ci saa'ir yi, mooy ci symbole lislaam yi ci la bokk, yi mag yi. Moo tax sunu boroom wax ci Alxuraan ne: zalik wa man yuazim sa'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Képp ku màggal wormay sunu boroom yi, barab yi mu màggal te wormaal ko, loolu dafay tegtale sag ragal Yàlla. Wa man yuazim xurmaatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Képp ku màggal barab yooyee ak palaas yi sunu boroom màggal ak makaan yi, dafay tegtale sag maanaam wormaal Yàlla, waaye sag wormaal lislaam. Kon aj ci yooyu la bokk. Mbokk yi, aj dafa am ñetti xaaj. Dafay am lu ñuy tuddee al ifraad. Te buñ nee al ifraad mooy koo xam ne aj dong la yéene bi muy aj, aj képp la yéene, yéenewu ca boolee leneen, moom daa yéenee aj Makka. Loolu la ñu tuddee al ifraad. Ifraad nag mooy xeeti aj gi gën ci aj yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ajoon ca xujjatul widaa, moom la ajoon. Saxaaba yi it moom lañu defoon. Moo tax indal malikiya dañuy wax ne al ifraad mooy afdalu anwaa al xaj, mooy bi ci gën. Al ifraad nag buñ ko waxee mooy koo xam ne aj rek la yéene, nga xam ne bu àggee ca barab ba muy armale, lam fa yéene mooy yéene aj képp, du ca boole umra, du ca boole leneen. Loolu nag day baax ñu di ko ràññee. Moo tax ñi nga xam ne ñoo yor xawaafil yi di jiite commission yi, ñu leen di jiital ngir bëgg nit ñi di ràññee bu ñu aj gën xeeti aj la ñuy aj, ndax aj yi wuute nañu. Am na ci ñaar yoo xam ne, bi ci topp mooy al qiraan. Qiraan mooy aj goo xam ne boo koy def da ngay lënkale aj Makka ak umra, da ngay lënkale ñoom ñaar ñoom, da ngay umra ak aj Makka. Loolu la ñu tuddee qiraan. Qiraan nag boo koy def, boo noppee da ngaa war a rey hadiyu, ñu wax ab gàtt, da nga ko war a rey. Na ko am na bu ñu tuddee tamattu. Tamattu mooy aj goo xam ne Maanaam yow ci boppam da ngaa yéene umra ngay jëkki, umra ngay jëkki. Boo ñëwee Màkk da ngay umra ba noppi, boo demee ba sa umra pare ngay doog di aj Màkk. Kon yooyu ay façon la yoo xam te lu ci nekk yéene la, yéene rek moo leen teqale. Kon yow mi aji, bala ngaa dem na nga jéem a jàng sew-sew yooyu wala ñu waxal la ko. Waaye gaawantu dem ba Màkk di ànd ak nit ñee ka dem ak ñëw, te li ngay def yépp amoo ci ak yéene wala amoo ci ak ràññee, loolu day mel ne yow mi jóge woon fii rek dem tukki woon ca Màkk rek, loolu képp lañ du. Aj du tukkib maanaam aada, tukkib jaamu Yàlla la. Dafay aajowoo yéene ci bi nga génn gut sa kër, dafay aajowoo ay taxawaay yoo xam ne boo bañee sag aj daal di yàqu, taxawaay yooyu da nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Naka noonu it am na ay farata gannaaw ba nga jugee ca maanaam xeet yi ñetti xeeti aj yooyu, am na ay farata yoo xam ne moom la ñu tuddee arkaan, mooy ay ponk. Ponk nag xam nañ ne jumaa ji, xam nañ ne ponk yii ko téye bu daanoo, wala iyaadu billaahi, dootu fa taxawati. Naka noonu it aj nag am na ñeenti ponk yoo xam ne bu ca xëcc, bu ca xëtt, yow da ngay tudde li ñuy tudde ak taxallul, mooy da ngay yeewu ko, sag aj du mat, te it da ngay ajowaat ca aj mii di ñëw. Ponk nag mooy loo xam ne boo ko deful mu yàqu, mooy loo xam ne ci mbir mi la bokk te boo ko deful mu yàqu. Ba njëkk ci ponk yi moom aj mooy lu ñu tuddee xarmal, man al ihram, dañuy tuddee yéene moo ci njëkk. Fi ngay suddee, fi ngay solee sa armal, sangu, julli, foofee ngay solee xarmal bi. Boo sangee ba noppi, ba ngay sol xarmal ba, ca ngay amee fa nga joxe yéene googu. Yéene na fas yéene naa aj benn, mu doon tamattu wala mu doon qiraan wala mu doon ifraad. Ñun nag, nun madhabul maliki, ñun aj gi gën a fonk mooy ifraad, mooy yéenee aj dong te bu ca yokk umra, bu ca yokk leneen, bu leen lënkale ñoom ñaar. Te ñun ay maliki yéen, kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Xarmal boobu nag soo ko dee def it am na fuñ la koy defloo. Néewul la nga ñëw rek dugg Màkk rek daal di jël sa kii sa armal daal di koy sol rek daal. Am na bërëb boo xam ne dañ ne la boo jógee Sénégal bërëb boobu ci nga war a xarmale, boo jógee Égypte bërëb bee nga war a xarmale. Yooyu am na bërëb bañ la war a xarmaloo nag, boo ko jéggee da ngay joxe lu ñu tuddee al fidya, da ngay joxe fidya, dañ lay alamaan, benn nga rey gàtt wala nga joxe leneen. Bërëb boobu suñoo koo jéggi, moo tax suñu borom wax ne alxajju ashhurun maalumaat. Li ñuy wax waxtu yi nag dafa am waxtu woo xam ne jamono la, comme jamono jii ñu toll ci at, am waxtu woo xam am ci boo xam ne miqa boo xam ne makaan la, mooy bërëb bañ lay wax ne foofu boo fa àggee mën ngaa armal, nga bañ koo jéggi te di ko bàyyi xel. Jamono yi ñu war a aj nag, sunu koritee nee nañu fan ba ca njëkk ca weeru sawaal la, mooy buñ koritee ba weer bu weeru feeñee rek ci weeru korite boobu la aj di dagan ba koroog ñuy tabaski ba noppi. Kon jamono boobu yépp jamonoy aj la te manis na caa aj. Naka noonu it ponkum ñaareel bi mooy dox bayna safa wal marwa. Lii nag lu mat a bàyyi xel la, nit a ngi aj te fekk mënut ko, amul kàttan gi, bëgg bëgg gi am na ko waaye mënut ko. Ndax Safa ak Marwa lu ñuy dox la, ñu wax la ñu maanaam ñu limité la na la da nga koy dox, boo demee ba ca Safa da nga yéeg ba ca kaw nga ñaan fa, wëlbatiku dem ba ca Marwa yéeg ba ca kaw ñaan fa. Naka boo amul kàttan loolu noo koy mënee? Te foofu boo ko bàyyee aj gi baaxut, ndax xëtt nga benn ponk, boo ko bàyyee aj gi ba aj baaxut, aj gi baaxut. Kon kii dem na am kàttan, soo amul kàttan na nga yebal ku la demal te mën laa yéene, waaye bëgg ko rek tax na nga dem te amoo kàttan nga, loolu it yàq sab xaalis la, te it du mën a doo ci am tiyaaba de, waaye aj ga du baax moom ndax da ngay xëtt ab ponk. Aj ga du baax ndax da ngay xëcc ab ponk.
Moo tax suñu borom ne inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima wa man tatawwaa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Kon loolu ci ponk yi la bokk. Ñetteelu ponk yi ci aj mooy kii Arafa. Arafa mooy ñetteel. Taxawaayu Arafa nag taxawaay bu am solo. Moo tax yow mi aj dañuy bëgg buñ ca àggee nga jéem a bokk ca ña fay taxaw, ndax ponk la, boo ko bàyyee aj gi day yàqu. Boo yeexamtaloo ba sa délégation wala sa commission ba nga àndal rëcc la, baneen yoon ngay doon lay doonati, waaye aj googu day yàqu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxajju al arafa, aj màkk dëgg buñ ko dee wax mooy Arafa, te bërëb bu am solo la. Kon moo tax suñu boroom wax na bu leen demee ba tollu Arafa nag, bu leen dellu fa seen maam ya nekkoon, mooy di puukarewoo seeni baay ak seeni cosaan, sama baay moo def nangam, sama maam, déedéet. Suñu boroom na fa ida afadtum min arafatin fazkuru llaha inda al mas'ari al haram. Bu ngeen demee ba Arafa na ngeen tudd Yàlla, te it na ngeen ko tudd lu bari. Wazkuruhu kama hadeekum, na ngeen ko tudd comme ni mu leen mayee tawfiix ngeen gindeeku. Sëñ bi, gindeeku lu am solo, gindeeku tegu ci aw yoon lu am solo, lu am njëriñ. Moo tax suñu borom jamono bu ne dañ koy fàttaliku loolu. Soo nit ki fu mu demee ca ba ca place ba mu war a puukare woo rek, na bàyyi xel Yàlla. Waaye dem ba ca place boo war a puukare woo, ñu lay wax nga yëkkati sa bopp, yëg sa bopp, suñ borom ne la ma wàcce la léegi, ndax suñ borom ku kawe lay bañ, ku jéem a taali ci nguuram gi la bañ. Moo tax foofu bu ñu fa masaan àgg moom Arafa, dañ daan puukarewu seeni maam ak seeni baay, di way ay way, kenn ku ne di fëgg sab dënn. Suñu borom ne leen déedéet, fazkurullaha inda al mas'ar al haram, boo dee ba mas'arul haram na ngeen tudd Yàlla lu baree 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 bare. Kon loolu nañ koy bàyyi xel. Kii aj nag, li feek bi mu yéenee ba sol xarmalam, li feek sànniwut lu ñuy tuddee jamratul aqaba, amul droit wax lu ñaaw, baa mu def ko, baa mu jëf ko ciw làmminam, baa ci ay cëram. Amul droit maanaam ànd ak ay soxnaam, amul droit lenn ci lépp lu mu koy tere nag. Bu sànnee jamratul aqaba ba noppi nag, def loolu ñuy tuddee, bu sànnee jamratul aqaba ba noppi def loolu ñuy tuddee tawaaful ifaada, mooy ponkum ñeenteel. Tawaaful ifaada mooy boo noppee jóge Arafa nag ba maanaam def sa waajibaat yépp, da ngay delluwaat Makka def lu ñuy tuddee tawaaful ifaada, wër Kaaba ga. Boo ko defee ba noppi nag, sag aj daan lay mat nag, lañ la tere woon nag mën nga koy def insha Allah. Waaye li fekk loolu amul, dañ la koy tere. Te it boo defee luñ la tere woon, am na alamaan bu lay xaar. Benn nga woor 3 fan, wala nga joxe fidya, mooy benn nga rey ab gàtt wala giléem. Bu dee njuumte lu rëy nga def, da ngaa fekk maanaam rëbb, fekk nga aw rab ci watu kaaba gi, ndestanu kaaba gi, nga daal di koy rey wala nga gaañ ko, ñu la joxeel giléem. Bu gënee lu mu gën a tuuti nag di gën a wàññi, mu dem ba ci xar wala ba ci lu ko gën a suufe. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Kon yooyu mooy ponk. Ponk nag ci mbir mooy loo xam ne bu amul ci mbir mu yàqu, loolu mooy tuddi ponk. Bu ko defee it mag ñi it jàngal nañ ko bu ta ba tàyyi. Mag ñi fi nekkoon, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Alaaji Maalik, Sëriñ Ibrahima Ñas, ñooñu kenn ku ne xam ne ña nga àndal bind nga ci sa digganteeg ñoom ci wàllu aj ak jaamu Yàlla loo xam ne mën nañ cee sukkandiku. Amut aw lay kon di wax ne xawma nu ñuy defee aj wala ñàkk wala munuma ko. Kenn ku ne ka nga topp ci kilifa yi bind na ca lu la doy. Kon la ca yitte mooy yow nga jéem a fonk sa diine te jéem koo yittewoo ni ñu fonkee suñu alal yii ak suñu doom yii. Fi mu ne nit ñi dem buñ doon dugg ci commerce masala, bala ñoo am une semaine ci commerce bi ñuy waaj a dugg, danañ jéem a def loolu ñu tuddee comptabilité, xam lañ cay gagné ak lañ cay perte.
Xam commerce bii nu ñuy def ba mu avalé wu, ba nga xam ne maanaam liñ ci bëgg mën nañ koo am, yooyu yëpp danañ ko yittewoo. Waaye bu dee ci wàllu diine nag, faaw ñuy jéem a xool naan borom xam-xam bi moo ma ko war a jàngal ak sëriñ bi moo ma ko war a leeral ak te diine loo xam ne kenn mënu koo yóbbaaleel kenn, yow ci boppam yaa ko war a jàngal sa bopp, jéem koo maîtriser, jéem koo peeg. Waaye bu diine jotee yow booy commerce nañuy wax nañuy fexe ba nga commerce bi jaar yoon da nga ko def, te bu xam lu diine jotee nga toog di xaar ko lu ko defal, loolu sàggane jaamu Yàlla la, te loolu bokkut ci lu ñu war a sàggane. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ko ndax aj Màkka dafay génne nit ki ci bépp bàkkaar, te it da koy génne ci digganteeg def ay ayib. Moo tax mu ne alxajjatul mabruur, aj gu nangu, àjjana mooy payam. Waaye gën mooy aj gi nangu. Yonent bi nee na mooy aj goo xam ne amuti caaxaan, amut ay maanaam yàqute, amut ay wax ñaawteef, amut def bàkkaar. Loolu la ñu tuddee aj gu nangu. Lu jafe la nag, nit mën naa dem ba Makka yorub appareil fu ne mu dugal fa bëtam, yorub appareil fu ne nga xool information yi du la raw, te diggante boobu nga fay def war ngaa góorgóorlu ba mel ne kuy li'tikaaf. Bul jéem a maanaam topp jamono, ndax boo toppee jamono ci diggante yooyu lu bari da lay raw. Xol tamit am na lu ñu tuddee al axyaar, bët yi li muy gis dafay def ay tomb ci xol bi. Bu ko defee yooyu ngay xeeb nag di ko def, di ko xool, muy wàññi sa degré gëm Yàlla, di wàññi sa degré góorgóorlu. Loolu mi ngi lay wàññil ay yu baree bari ci aj gi nga waroon a aj. Bu ko defee loolu lu mat a bàyyi xel. Kon aj Màkka noonu nan ci góorgóorlu, ñi war a dem nan yittewoo jéem koo xam lu ba xam lu leen ca doy ñuy mën a dem. Ñi demagul Yàlla na leen Yàlla may tawfiq ban man alal, ban am alal jun mën a demee. Te it ña aj Yàlla na leen Yàlla nangul te defal leen tawfiq. Kon aj Màkke noonu, loolu mooy ponk yi. Yàlla na Yàlla defal tawfiq ak taysiir te defal ñu lu kawe ñu njortu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamkumullah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina, amin.